L'espoir montant de la lutte sénégalaise ngoog. Sama gars yi, bàyyi leen jool mi xel. Waa Sénégal, bàyyi leen jool mi xel.
Waaw, Diop 2, Diop 2, Diop 2 borom soow mi.
Ndeysaan, ndeysaan, bàyyi ko ma ñëw rek. Kii laay wax tey ay kii maa ko wax booy.
Ñëw na. Ñëw na, waaw.
Ndeysaan, waa Sénégal, waa Sénégal, mbër ngi waaj a feeñ. Eh, bi mooy 9 heures. Yëpp Boy Diop, du ma ak yow de. Champion baa ngoog, borom combat bi, combat le lutteur invaincu. Kii moom ak Franc ñoo daanoo ko ci lamb. Ndeysaan, loolu yombul. Mu ci noonu la garaawee.
Mooy borom Yëmbal, mooy borom Kër Massar, mooy borom benn barak, mooy borom Caaray, Pikine. Bu jigéen ñëpp jug, bu jigéen ñëpp jug.
Ndeysaan, lu mu gën a mënee,
Kii lépp la mëne, telewul dara.
kii lu mu gën a mënee, lépp lay
Ma ne lépp lay def.
Lépp lay def.
def.
Foo ko jàpp day bëre.
Boo ko jàppee bëre, adversaire am lan ngeen wax ci moom?
Foo ko jàpp day bëre. Adversaire am moom nañu xaar mu ñëw rek, dóor mu daanu rek.
Xaar mu ñëw. Mais mbooloo mi lan la?
Mbooloo mi moom du moom, yàlla la. Xol bee rafet, kii xale bu ndaw sax mën na ko tardaloo ci yoon. Xol bee rafet billaahi.
Combat bi
Bi mooy neuvième bi. Incha allah, te yàlla ko yàlla defal jàmm, day am jàmm incha allah.
lay wax Boy Diop 2.
Boy Diop 2.
Waaw,
Si kanam tuuti ngeen soo xam kan mooy Boy Diop 2.
mais Boy Diop 2 da nga am ay jinne xanaa. Boy Diop 2 da nga am ay jinne xanaa.
Sa yoon nekk si lamb ji, concentré wu, concentré wu.
Boy Diop 2 da nga am ay jinne xanaa. Mbooloo bi daf maa yéem man. Boy Diop 2 di nga wax ak man de. Boy Diop 2, le grand champion de Yëmbal. Neuvième baa ngoog. Neuvième bi moo
Damay calculer waaye sare.
neuvième bi moo ko mën a yóbbu si millions yi. Neuvième victoire bi moo ko mën a yóbbu si 10 millions yi. Neuvième bi moo ko mën a yóbbu si 15 millions yi. Neuvième bi moo ko mën a yóbbu si 20 millions yi. Neuvième bi moo mën a tabaxal papam oto, tabaxal papam kër, jëndal ko oto. Ndeysaan, ñu ko koy ñaanal Boy Diop 2. Maa palmarès bu riche baa ngoog. Boy Diop 2 tey lu mu andi?
Bari ba si kanam tuuti soo maa ngi génn léegi rek, xaar ñu tuuti rek.
Ana soow mi? Naan. Ndeysaan,
Non, soow mi xaaral tuuti tuuti, même pas 5 minutes soow mi dina génn.
même pas 5 minutes. Ndeysaan, mais Boy Diop 2, may ma ci soow mi ma naan. Boy Diop 2, may ma ci soow mi ma naan.
Mu ngi ñëw,
Boy Diop 2, xellil ma ci soow mi ma naan.
mu ngi ñëw.
Wala bii soow kenn du ko naan.
Xaaral sa kaas, xaaral sa kaas.
Boy Diop 2, xellil ma ci soow mi ma naan. Soow maa ngoog. Xellil leen ma ci soow mi ma naan.
Xaaral tuuti, may ma tuuti.
Keral leen ma ko ma naan.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Soow mi dégg la dans 5 minutes, xaaral tuuti.
Mais bu laalee soow mën na gis ku fekk lan la.
Leneen la loolu, leneen la loolu, leneen la loolu, leneen la.
Soow mi xanaa damay fekk. Ah,
Barke Maam Serap Fall.
mais xool ko muy mel ak toog loo ko.
Dafa leer.
Ndeysaan,
May ma 3 minutes, 3 minutes rek.
lii damay fekk. Du ma bougé, du ma bougé, du ma bougé de.
Dafa la ginnaaw bi waaye.
Soow bi fan la nekk ci bagage yi? Mooy ana soow bi? Mooy ñëw, mooy ñëw. Mais may ma si ma naan. Soo bàyyi ñëw. May ma si ma naan. Waaw, mooy ñëw léegi. Ndeysaan, nee na ma si naan. Soo moom soow bu ñuy naan. Laa ilaaha illallaah. Soo moom bu ñuy naan bu paree la hôpital Fann. Laa ilaaha illallaah. Gaa yi takk rek, gaa yi takk rek. Ñi kenn mënu leen fay. Ndeysaan, ñi kenn mënu leen fay. Xool leen rek ni ñuy jàppale mbër mi. Boy Diop 2, l'enfant chéri de Yeumbeul.
Waaw, bu jeexee rek jeex.
Boy grand, looy wax si Boy Diop 2?
Waaw, Diop instant bu yëmbal yëmbal yëmbal.
L'enfant chéri fan la daa bëgg fu dëkk? Yëmbal, l'enfant chéri de Yeumbeul.
Waaw, yëmbal, waaw.
Xale yu jigéen ñi bëgg ko, paa yi bëgg ko.
Góor ñi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, mag ñi si yaram. Daa am yar, am na yar, am na taalibe.
Ndeysaan,
Bu baax la te ñeme entraînement.
ah,
Waaw, te mbër moom bu yaroo rek ñeme entraînement, respecté ñëpp, incha allah suñu borom da lay defal ndam. Waaw, booy bu baax la, booy bu yaru la.
mais boo may soow ma naan, may leen ma naan.
Waaw, soo na la may après soo ma non di nga naan incha allah, di nga naan, di nga naan soobee yàlla.
Ah, 3 minutes, ah, 3 minutes, man maa koy am en direct.
Waaw, incha allah. Diop wul, Diop wul.
Bleu blanc bi la andi. Ngemb bleu blanc bi la andi. Ngemb bleu blanc am na lu muy tekki sama gaay yi. Mbër bu ngemboo ngemb bleu blanc am na lu muy tekki. Dafa jël bleu boole ci lu weex. Njàqali tojul. Jeex Jàmm daa door njàqali, njàqali tojul.
Na loolu.
Njaqali tojul.
Jeex Jàmm daa door njàqali, njàqali tojul.
Ay wax la.
Jeex Jàmm daa tiimale njàqali Boy Diop 2 sànni ko njàqali tojul.
Boo yow tey foo jógee fi daal door
Loolu maa ko gis en direct tey mag si.
Ma ne mënoon na yor fetal ba xam.
Ah, du am dara.
Du am dara.
Laa ilaaha illallaah. Daa tiimale njàqali door njàqali, njàqali ne
tey boo yow bu la ko jël sax président de la République da koy jot.
ndeysaan.
Tey bu fekkee ne président de la République lay xëccoo da koy jël force. Bu mu mën ak làmb.
Diop nuyu naa la.
Maa lay fay.
Naka mu nag maa nekk sa doomu ndey.
Naa si jàmm baax. Kii nga xam dama pare si lépp. Barki Sëñ Fallu. Machine bi aj placé la, aj placé. Ñoo mën ñoo doole.
Mais Jeex Jàmm daa ñëw sànni njàqali ci kanamu Boy Diop 2, njàqali ne man du ma toj ci kanamu Boy Diop 2.
Kii fetal sax bu nga doon dugg.
Ah, mais ana soow mi?
Yaa moo ko ñaanal. Soo waa ngi ñëw xaañu léegi.
Mais doomu may ma naan si, ma naan si.
Xaañu léegi léegi léegi. No sew bi sew mooy loolu. Sew daa am xorom.
Mais Boy Diop 2, waxal ak man waay balaa ngaa ñëw.
Non non garaaw de.
Boy Diop 2,
Ay Diop bu ñu dem ko lu
l'enfant chéri de Yeumbeul, l'enfant chéri de Yeumbeul est là. Mais Boy Diop 2,
Non non non. Kat kat seen nday
état la andi. Mais boy bi état la andi de. Mais boy bi état la andi de. Mais boy bi daa liggéey na macha Allah. Xaaral ma laal bant, mel leen ma bant, ma laal bant. Xaaral ma laal bant. Laal naa bant. Laal naa bant, boy bi daa liggéey. Macha Allah. Daa jàpp lu ne.